Asalaamaaleykum yéen samay mbokk waa Njaayeen Parba, man la Ale Lecor bu Fama Ndiaye ak Thiawa Marie Lecor. Ñuy am mbégte nag tey ci deuxième numéro waxtaan ci mbokk gi, di ci dalal famille Niang. Dinañu dugal li nga xam ne mooy li ñu bëgg a partager ak waa Njaayeen Parba, ginnaaw bi nga xamee ne le 8 juillet passé, famille Lecor ñëwoon na ñoom it partager ak njaboot gi yëpp lan mooy Lecor, fu mu jógee, nan la ñu organiser woo ak waa Lecoreen gi ci biir Njaayeen Parba. Mbir mi dina am solo lool. Kon ñi ñaan ñëpp daan ñi teewlu ab te xam ne suñu jarbaat Bakar Ñaa dina intervenir ak ay rakkam, ku ci mel ni Fatou Ñaa ak ki nga xam ne mooy aussi sëram bi di Roqee Daba Ñang. Donc ak képp koo xam ne daal yaa ngi ci biir famille Ñang ak ku fa nekkul aussi te am loo xam ne di nga ko mën a dolli ci ñoom li ñuy intervenir pour permettre rek Parba yépp daal gën leen a xam. Aussi je pense très bien que ne lii daal su dakkut, secrétaire général, yaakaar naa ne am nga fi buntu day, te xam naa ne histoire lu la intéressé la pour bind fi ab téere ci l'histoire du Jolof. Jërëjëf.
Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama mbokki waa Njaayeen Parba, ñun la waa Ñangeen, ñu ngi ñëw di leen nuyu, di leen ziyaar. Ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam te di leen ñaanal jàmm. Ñu ngi fas yéene ñëw tey di waxtaan ak yéen comme ni ñu ko suñu maam Mortala Njaay ñaanee woon. Maam Mortala Njaay, président Aar Parba. Ñu ngi ñëw di leen indil waxtaanu ñangeen yi ci biir Aar Parba ak fu ñangeen jógee, luy ñangeen. Waxtaan woowu fas nañ ko yéene teg ci suñuy loxoy rakk, ñu exposé leen ko incha Allah ci kanam tuuti. En tout cas ñu nag suñuy mag ñépp waa ñangeen yi pare nañ pour indi ci ay leeral yuñ ci mën a joxe. Di ñaan Yàlla may ñu dégg-dégg. En tout cas bu amee lu ci dëngit, di ñaan ngeen jéggal ñu ko, ndax ay gëstu la rek, mbiri histoire la. Comme histoire moom ay dégg-dégg la rek, dëkkul fenn. Loolu moo tax d'ailleurs ñuy souhaité bu ngeen ci déggee, ñun luñ ci déggul, ku ñu ko ci mën a indilit du ci yàq dara, ndax sotti ceeg def ci rek la.
Asalaamualeykum yéen sama mbokki Parba, sama mbokki bopp, man la Bakar Ñang, doomu Coro Sow, sëtu Màgget Njare Njaay ak Jabel Njaay. May dikk rek nag tey ci suñu journée bi ñu jagleel di leen ci indil loo xam ne lii suñu mag yi mën nañ cee teg seen loxo, li waral ñangeen ci biir Parba ak ñangeen fan la jóge. Kon ñangeen fa mu jóge lañuy tàmbale. Ñangeen.
Keno la. Semu Xuja, Moodi Xuja ak Mojjan Xuja. Nu ñu def ba nekk ñett? Ki leen meññ mooy Bakar Ñang, ñu di ko wax Bakaram Gidimaxa. Moo jóge woon Gidimaxa, ñëw dëkk bu ñu naan Muy. Bam ñëwee Muy, fekk fa kilifa gu mag, ñi di ko wax Biram Njéeme Kumba, buuru buur yi, xanaa war ngeen koo dégg. Bim ko fa fekkee, fekk Biram Njéeme amoon benn problème boo xam ne bii, wax dëgg Yàlla, Bakar rek la ci wóolu. Mu wax ko Bakar, Bakar ne ko: "Man kooku mën naa ko, mën naa ko." Mu ne ko: "Ah, leer na." Mu ne ko: "Mën naa ko." Kon mu sant ko liggéey boobu. Ba Bakar defee liggéey bi ba pare, dellu si, Biram Njéeme ne ko: "Comme liggéey bi sotti na, taalal ak ndaay." Bakar taal ak ndaay, muy tàkkee Mboynaan ba Njaayeen Fuuta. Temps yooyu nag, boo taaleeg ndaay, fa mu tàkkee ba fa mu yam, yaa ko yilif, yaa ko moom, lépp lu fay dox yaay borom. Waa kay. Kon ba Bakar defee loolu, ñu jox ko soxna soo xam ne si mi ngi bokk ci biir famille buur ba, ñu di ko wax Soxna Xuja Njaay, mu denc ko, am ca nag ñetti keno yooyu ma leen tuddal: Semu, Muudi ak Mojjan. Ok. Jamono di dox, Semu am bant bu ñuy wax Bërgël ma finti, Moodi it am soxna suñu naan Aram Ñang, du soxnaam, waaye ma bëgg a wax maanaam jigéen la. Kon ñu jàngat ne jamono dox na ci diggante bi, ndax ku ci nekk am na tuut tànk ba ñu màgg sax. Fekk na nag suñu maam Abibulaay jóge woon Gollere dem Geeneen, def fa 20 at, jóge foofa, ñëw Mboynaan. Bi mu ñëwee Mboynaan, ndax booba jamono dox na ba ñoom ñooñu ku ci nekk mooy ñetti keno yi, ku ci nekk dafa am foo dem.
Mboy naan googu nag lu ko waral mooy waajuru bërgël ma fenti moo fa yóbbu fenti. Booba it muudi ma nga nekk aafe ak ngeet ak ndokk, ñu jël simu yóbbu dundoo ji. Waaw kay, mojjan moom tamit des mboy naan. Kon jamono di dox, suñu maam Abibulaay ñëw mboy naan, toog ci genn taatu garab di fa jàng alxuraan rekk moo doon métier. Booba nag fenti mi ngi ci ceddo gi, saa yu yeewoo rekk di xool suñu maam Abibulaay muy jàng alxuraan, mu yéem ko lool. Mu dem nag tuubi. Moom it bi mu tuubee nu ñu def, dañoo jël Aram Ñang jox ko suñu maam Abibulaay. Suñu maam Abibulaay ak Aram Ñang am maam Maaram Mbàkke, maam Maaram, maam Balla ak maam Mati. Maam Mati ñu jël ko jox ko Demba Buuna. Demba Buuna am Usmaan, Usmaan Fawad Wele, Fawad Wele Alaaji Malik. Ñu fab góorab Mati muy Balla. Balla jur Maam Mor Anta Sali, Maam Mor Anta Sali jur Sëriñ Tuuba. Kon muy wone ne rek ñangeen gi ñoo jur siyeen si ak Mbàkke Mbàkke yi. Waaye ñangeen yi tamit boo leen xoolee bu baax, njaayeen yi ñoo leen meññ, ndax soxna Xujja Njaay mooy ña leen meññ, mooy ka leen meññ. Kon jàngat bu biñ ci war a def mooy Sénégal benn bopp la. Ñi sant Si, ñi sant Ñang, ñi sant Njaay, ñi sant Mbàkke. Xam nga lan moo fi nekk? Ñàkk xam fa nga bokk ak ñàkk xam fa nga jóge. Waaye ñun ñépp ñu baax lañ.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen waa Aar Parba, salaamu aleykum wa rahmatullah. Samay bokk, man la soxna Ndey Faatu Ñang mu imaam Alioune Badara Ndiaye, di doomu Coro Sow, Coro Sow mu Maguette Ndiaye, Maguette Ndiaye Mor Anta, Mor Anta Marun Fajula, Marun Fajula Njaga Fatim Silla, Njaga Fatim Silla Amadou Atta Kan, Amadou Atta Kan Mamour Ndiaye, Mamour Ndiaye Bakka Sadeex, Aka sa deex Biram Penda Tabara, Biram Penda Tabara la Samba Buri Jëleel, la Samba Buri Jëleel, Biram Njéeme Kumba, kilifay kilifay. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, di wax na rek liñ naan ku am kër ndey am nga kër baay. Ginnaaw bi ma jógee ci sama kër ndey nag, maa ngi ñëw nag dugg ci sama kër baay. Sama kër baay nag, ah, di ñangeen gii ñuy waaju dugg si. Di wax na rek, ah, macha Allah, fa tabarakallah, ñu ngi gërëm suñu mag jooju Babacar Niang ci leeral yooyu mu ñu indil, ci contribution yu am solo yii mu ñu indil. Di wax na, ah, kontaan nañ ci lool lool. Ah, di wax na rek foofu ba Babacar daanale, man nag foofu laay yëkkatee rek. Ah, di wax na rek, ah, ñi ngi ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim. Ah, di ñaan Yàlla, Yàlla génn nañ ci alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum, man la Ndeye Fatou Niang, maa tàbbiwaat rek. Ah, comme ni ko suñu mag ji waxee woon rek di Bakar, ah, mi waxoon na leen na Bakka moo jëloon soxna su ñaan Xuja Njaay. Xuja Njaay moomu nag di woon ab jigéen ci Biram Njéeme Kumba mu mag ma. Ah, moom la ko joxoon comme soxna. Ah, Bakka amoon ci doom yooyu ñu leen limaloon, muy ñetti keno yooyu du Semu Xujja, moo di Xujja ak moo jën Xujja. Ah, Semu Xujja moomu nag, Bakar waxoon na leen ko, nee na moo juróon ku ñaan bërgël ma fenti, waaye moo di Xujja moo juróon ku naan Aram Ñang, moom mi nga xam ne moom meññ sëriñ si. Waaye ñun nag dañuy ñëw rek accentué wu ci Semu Xujja moomu nga xamante ne ñun la ñu meññee ko. Semu Xujja moomu moo juróon ku naan bërgël ma fenti, waaye bërgël ma fenti moo juróon Saakala Ñang, Saakala Demba Ñang, Demba Semu Atta Ñang, Semu Atta Ñang te difaani, te difaani Ali Ndappo. Waaye Ali Ndappo nag moom dafa ñëw fekk far ba jeex. Bi far ba jeexee moom ñu jàngi alxuraan, moom mu ñëw daal di sanc dundoo ji Ale Ñangeen. Ah, waaye Ali Ndappo moomu moo jur Gaynde Kura Ñang, Gaynde Kura Ñang jur Bamba Jigéen Ñang. Bamba Jigéen moomu nag ñun ci la ñu meññee ko, ci la ñuy ñëw indi ci incha Allahu rabbi ay leeral. Di wax na rek, ah, Bamba Jigéen moomu moom, ah, mi ngi génn àdduna vers les années 1944. Bamba Jigéen moomu waxoon nañ leen na Gaynde Kura Ñang mooy baayam, waaye yaayam ñu ngi ko doon wax ma Jigéen Njaay, jógee woon dëkk bu naan Kaaji ca Jolof. Ah, waaye moom Bamba Jigéen moomu amoon na juróomi soxna, waaye juróomi soxnaam yooyu nag fekkente wu ñu woon. Waaye soxnaam su njëkk ñu ngi ko doon wax Mati Malick. Mati Malick moomu mu taawloo ca ku naan Amar Awa Ñang. Ah, Amar Awa Ñang teg ca Taala Ñang, teg ca ku naan Faat Ñang, teg ca ku naan Daam Kuna. Daam Kuna moomu moo jur sama papa Saxiir ci Parcelles Assainies. Ah, amoon na Bamba Jigéen ba tey amoon na soxna su naan Fatima Njaay. Fatima Njaay moomu moo jur ku naan Daawuda Ñang ca Pikine ak Badara Ñang ca Thiès, waaye moo jur ku naan Aminata Ñang. Waaye ba tey Bamba Jigéen moomu amoon na soxna su naan Astu Mbaaco Kan. Astu Mbaaco Kan moomu nag moo jur ku naan Sidi Ñang. Sidi Ñang moomu nag mooy waajur wu jigéen wu Tata Lobe Njaay mii ci aar parba bi, borom xolu wurus bi, borom xolu jomaa bi. Waaye ba tey Bamba Jigéen moomu amoon na soxna su ñaan Faati Kumba Géy. Faati Kumba Géy moomu moo jur ku naan Maguette Ñang. Waaye Maguette Ñang moomu mooy kilifa suñu papa Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye mi nga xamante bu maam Njaga Maysa di waajur wu góor bu Moustapha Cheikh Ndiaye yi nekk fii ci aar parba gi. Waaye ba tey Bamba Jigéen amoon na soxna suñ naan Buri Ñang. Buri Ñang ñu ko doon gën a xamee ci Aminata Ñang. Aminata Ñang moomu am mu am caag moom ku naan Mariama Ñang ak ku naan Cumbe Ñang ak Ummi Ñang, moom moo nekkoon Thiès, di woon soxna si colonel Mayta Ndiaye.
Waaye nag mu caatloog moom ku naan Sala Baat ma jigéen ñang, moom mi nga xam ne moom mi ngi fii ci HLM. Daanaka nag moom kese la dese fii ci kaw suuf ci doom ji dund. Di wax na rek baat ma jigéen moomu ma leen waxoon na leen soxnaam su njëkk moo doon Mati Malick. Mati Malick moomu mu taawloo ci woon ku naan Amar Awa Ñang. Ci Amar Awa Ñang moomu nag ñun ci la ñu meññeekoo, ci lay ñëw nag indi ci nag ay leeral. Waaye Amar Awa Ñang moomu moom amoon na ñetti soxna. Soxna suñu naan Maguette Njaga ak ku naan Faati Bintu Njaay ak ku naan Aysatu Njaay. Wante nag ñun nag fi ñu gën a soxal mooy ci doom yi nga xamante bi moom la am ak Faati Bintu Njaay, nga xamante ne ñooñu ñoo meññ ñun waa ñangeen gi nekk fii daanaka ci biir Aar Parba. Soxna sum naan nag Faati Bintu Njaay di sama turandoo, di turandoowu Faati Korka. Moom taawlo na ca ak moom ku naan Mor Bigé Ñang, taawlo mu teg ca ku naan Mor Kura Ñang, mu teg ca ku naan Nafi Ñang, waaye mu caatloo Njaga Ñang. Moom Mor Awa Ñang moomu nga xamante taawam bi ma leen waxoon mi Mor Bigé Ñang. Mor Bigé Ñang moomu nag mooy bàyyi ñoom Ousmane Ñang, ñoom Sidi Korka ak ñoom Baskaka ak seeni rakk. Waaye Mor Kura moomu moom tamit amoon na ay ak njaboot, waaye ñoom seen njaboot bokkuñ fii ci Parba gi, moo tax li ma luñ leen ko. Waaye daal ngeen xam ne rek moom moo doon waajur Tafa Ñang. Waaye Nafi Ñang moom tamit mu ngi, moom tamit suñu bàjjan la, moom tamit am na ak njaboot, ñoom ñoo ngi sali. Moom mooy jur waajuru ñoom, moom mooy waajuru ñoom ab sa ñang. Waaye Njaga Ñang mii mu caatloo nag moom mooy suñu waajur, mooy suñu kilifa, moom mooy bàyyi Daba Ñang, bàyyi Malick Ñang ak Babacar ak seeni rakk. Di wax na rek lii lañ leen indiloon ci suñu rubrique waa ñangeen. Di wax na rek lépp lu ci dëng rek si ñun la, waaye lépp lu ci rafet rek ñu ngi koy sante suñu boroom. Di wax na rek ñi ngi am mbégte bu baax a baax ak contentement. Di wax na rek suñu mag yeeg suñu kilifa yi ñu ngi suñu ginnaaw, di leen bàyyi seen ñu dugal seeni contribution ñoom tamit. Di wax na rek kontaan nañ loolu, di jéggalu nag ci baat bi. Baat bi moom fa tabaarakallaa dafa xaw a sant Fall ndax coono bi ñu jógee woon ci voyage yu démb bi, loolu rek a tax. Waaye di wax na rek am nañ contentement ak mbégte bu baree bari, di jaajëfal ñëpp rek, di wax salaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Daba Niang, maa dugg rek di jaajëfal sama ñaari rakk yooyu génn. Waaw, di wax ne rek ñooñu ñu fi wax, waaw, noonu la famille bi toll. Di leeral, indi précision tuuti rek, suñu maam Baaba ma jigéen moomu mi ñu wax ne moo jur suñu maam bu góor, suñu waajuru papa, moom ñu ngi ko denc armeli Thiely foofu ca Linguère. Suñu maam Mor Awa Ñang moomu jur suñu papa, dundoo ji la jógee woon ñëw Linguère. Elimaan la woon dundoo ji balaa mu fa jógee. Bim ñëwee Linguère it moo doon elimaanu jàkkay betuwaar foofa ca Linguère, jàkkaarloo kër Amar Pomaan. Waaw, wax ji waxtaan waa ngi noonu rek. Léegi ñi ngi des di déglu ku ci am ay contribution. Ñoo ngi fi, ñu nag suñuy mag Ousmane Ñanga ngi fi, Fati Korka ngi fi, Buree ngi fi, Sidé ngi fi, ñoo ñëpp lu ci waay mën a indi question bu ngeen mën a indi, luñ ci man danañ dugg jéem koo leeral. Mu ngi noonu waxtaan wi daal, lii la leen xale yi indi loon ci bokk gi. Moom li ci des ñu ngi xaar seeni question ak seeni contribution. Di wax asalaamaaleykum.
Asalaamualeykum. Ah, macha allah, macha allah, sama rakk yeeg sama rakk ji, macha allah, wax dëgg Yàlla tegu na ci yoon. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, macha allah. Daba Ñang, jërëjëf, jërëjëf, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay. Ah, fi Daba Ñang daanelee rek lay tabbeewaat man, continuer ko.
Daba Ñang daf ne sama maam góor Amar Awa Ñang mi ngi jóge woon dundoo ji. Bi mu jógee dundoo ji nag ñëw Linguère, ki ñuy wax Sëriñ Daam Mbay moo ko dalal. Képp ku nekk Linguère war naa xam kan mooy Sëriñ Daam Mbay, ndax booba dafa fekkoon ne Sëriñ Daam Mbay moomu moom moo doon jiite jàkka jooju nekk Betwaar, jàkkaarloo kër Amat Pumaan. Dégg ngeen, bi mu ñëwee nag Sëriñ Daam Mbay, xam nga sëriñ ak moroom ma dañuy xamante, mu daldi koy nag ne ko Amar Awa, dama bëgg nga jiite jàkka ji. Ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu, jël imam bi jox ko ko. Ci la sama maam di jiitee foofu ba keroog muy génn àddina. Ba mu génnee àddina yi mi ngi mel na ci man tey Alaaji Soose Njaay bu doxoob moo ko robi ca jàkkay Linguère jooju. Sama maam Maodo doon na laaj sama maam Soose lan la bokk ak Njaga Ñang. Waa kay, maa ngi ñëwaat. Sama maam Maodo da doon laaj sama maam Soose lan la bokk ak Amar Awa Ñang. Loolu bu dama leen ciy jox tegtal bu ndaw rek. Bu njaayeen yi ayee nag war nañ koo mën a indi. Li tax ma wax ne war nañ koo mën a indi, sama maam bi jur sama papa jigéen muy Fat Bintu Njaay, waajuram wu góor mook Ousmane Njaay ay doomi bay lañ, te ku nekk xam na ne Ousmane Njaay ak Soose Njaay ay mbokk lañ. Kon loolu moo tax ma ne leen ay mbokk lañ, te bu njaayeen yi ayee nag war nañu indi sama maam Soose lan la bokk ak sama maam Ousmane, ndax mbokk gi gën a leer.
Waaleykum wa rahmatullah. Ah, man la Ndeye Fatou Niang, maa tàbbi waar rek, ah, di waxaat na rek, di indi tuuti contribution rek ci ni Bakar waxee woon rek. Ma Abibulaay moomu ñu jëloon jox ko suñu soxna si tedd sos di Aram Ñang, mu amoon ca kuñ naan Maam Maara Mbàkke. Maam Maara Mbàkke moomu amoon ñaari soxna, tuddoon kii di Aysa Dem, moo meññoon ma Balla ak moo ma Balla. Maam Balla moomu amoon ku ñaan Mor Anta Sali, ñu moom ñu boole ko soxna Jaara Buso, mu am ci Sëriñ Tuuba. Waaye waxoon na leen ne Farimata moomu, Farimata Mbàkke moomu moo juróon Mati. Mati moomu meññoon El Hadji Malick Sy. Waaye Farimata moomu tamit amoon na ku ñaan Cerno Farimata Mbàkke. Cerno Farimata Mbàkke moomu moo juróon Xari Mbàkke. Xari Mbàkke moomu ñu moom moo jur ku ñaan Ngañ Ñang. Ngañ Ñang moomu jël jox ko Maam Bongo, ñu am ca ku ñaan Safetu Ñang. Safetu Ñang ñu boole ko maam El Hadji Malick Sy, mu am ca maam Abdoul Aziz Sy. Ngay gis na kon Sofietu Ñang moomu ak maam El Hadji Malick, gis nga fu ñu bokkee ca soxna sa Farimata Mbàkke. Te Farimata Mbàkke moomu, ah, maam Maara Mbàkke moo ko meññ. Maam Maara Mbàkke moomu, ah, Abibulaay ak Aram Ñang ñoo ko meññ. Ngay gis na rek kon, ah, bu njëkk ba rek mbokk gi ñoom seen biir rek lañ daan jëlante, ñu baax ñi rek ñoom ñu doon jëlante. Di ci kontaanaat, di waxaat na ba si kanamaat rek ñu duggaat ci yeneen kii. Asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa leen di indil ñaari bonus. Waaw, pour dolli leen ci rek, pour xamal leen vraiment que ne ñangeen yi, même soxna yu tedd yi, ñangeen yi leen jur, ndaxte dañoo ñëwaat ci ñangeen, ci biir ñangeen, famille ñangeen, ñu jël ca Soxna Ndumbe Daado Ñang, dégg nga, jox ko Amadou Soxna Buso. Amadou Soxna Buso am Maam Astuwaalo. Maam Astuwaalo ku ci nekk xam na ne moo jur Soxna Jaara, te ku ne Soxna Jaara rek ne Sëriñ Tuuba. Kon muy wane ne rek ba léegi ñangeen gi ci la Soxna Jaara jóge. Waaw, riis na de. Su la neexee tamit nga ñëwaat rek ci ñangeen gi, nga jël fa Ibrahima Ñang, moo jur Ngañ Xëri. Ngañ Xëri moo jur Safiyatu. Safiyatu moo jur Dabaax Malik. Ah, loolu rek mooy wane ne sëriñ si yépp, ñi sant si ak ñi sant Mbàkke, benn lañ, kenn mënu leen a xàjjale. Nañ bàyyi féewale bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, seen maam yépp benn lañ, seen maam yépp benn lañ.